Ñu ki kon nag Ndiaga tey bu waatee tey wax tey lii mu wax tey ne ci kanamu enquêteurs yi Ousmane Sonko musul xam ci la mu doon dox. Dama naan sant Yàlla, ndax dëgg bi toujours mooy ñëw. Ndax tuumaal gor dafa metti, te Ousmane dañ ko yàgg a teg tuuma. Tuuma yi ñu ko yàgg a toog, saa yuñ ko tegee rek suñu boroom mooy ñëw ci mbalaanam suturaam, ci saabu boo xam ne kenn du xam póotum póot moomu fu muy jógee, Yàlla fóot ko ba mu set. Ndax suñu xoolee tey beneen côté bi, opposition bi, bi affaire bi amee, automatiquement dañu gaawantu naan xaritam la, nitam la, confident am la, ñoo doon ànd, ñoo doon def nii, ñuy teg ay vidéo yoo xam ne yére bi Ousmane sol, Ndiaga moom la sol. Ñu commencé di tuumal koo xam ne père de famille la. Ñuy tuumal koo xamante ne kii askan lëmm Sénégal bépp ñoo ko jox bopp, ñoo ubbi seen xol yi dugal ko ci. Ñuy tuumaal koo xamante ne kii, man de sañ na maa waat, teg sama loxo ci alxuraan, waat ne la ñu doon waxal Ousmane Sonko, su ma demoon tey tànk teguma ci sama bët jax ran, dama naan leen du dëgg, te ñaanuma Yàlla di ci teg sama bët. Kon nag dëgg boobu moom moo ñëw tey. Moo ñëw tey, Ouzin. Kon nag dañuy santaat Yàlla ñun askanu Sénégal. Man du ma ne ñun patriotes yi sax, mais askanu Sénégal gépp ñoo angoissé woon. Parce que munoon na waxee neneen, xel jaxasoo wala ñu am leneen beneen xalaat, mais wax na aqulaay taalaam. Kon nag ginnaaw nekkoon na ci lii, mu xam ne lii du lu baax. Mu dem ba Yàlla moomu ëlbati ko, war ko teg ci siraatal mustaxin. Kon nag Yàlla boobu ñun, man de damay ñaan chaque jour na continuer, malgré que teg nañ ko loxo, mais na continuer ci lancé boobu. Xam ne suñu boroom li waral tey ñu naan nañ leen dem màkk pour tuubi, mais parce que dañoo tooñ. Yàlla def ni tooñ leen ma pour ma mën leen a jéggal, pour mu mën ñu won dooleem ak kàttanam. Ñun nag tey dañ naan lii fi am tey, su doonte ne tey nguuru Macky Sall la, loolu kenn waxaalewu ko, ndax yàgg nañ fi jàpp ay góor jigéen, borom ñaari tur yi, te mës sa dem fenn, ndax appel téléphonique moo ko doon réglé. Waaye dañoo xam ne Ousmane Sonko mi nga xamante ne tey moom moo jël Bamba Cissé, mu nekk premier ministre, mu jël Bamba Cissé nga xam ne avocat am la, nekk avocat boo xam ne ba ci ñun ñuy toog ñun ñëpp, suñuy dossier mi ngi ci loxoom. Mën naa ne dossier 90% sénégalais mi ngi ci ay loxoom. Mu nekk nit ku jub nag, nit ku jullite, nit ku gëm boppam, nit koo xam ne ragalu la jàkkaarloog doomu aadama. Léegi Bamba Cissé moomu, police bi ko jàpp ak DIC bi ko jàpp, DIC boobu Bamba Cissé mooy seen kilifa. Bu doonte ne tey la fi amoon bu jëkk moo fi nekkoon tey, nguuru Macky Sall ñuy jàpp ay góor jigéen wala ay defkatu ñaawteef, coup de fil di jàll, ñu naan ministre bi bàyyi leen nag, suñuy nit la ñëw su tegal dossier bi. Bamba Cissé doxul ci loolu, waaye kilifaam bi nga xam ne mooy Ousmane Sonko doxul ci loolu. Te defe naa ne tey jii kumba am ndey amut jeex na fi, kumba amul ndey jeex na fi. Xam nga lan moo fi ne? Ku tooñ ñu teg la ci yoon. Ndax Ousmane dafa am lu mu taxawoon wax, mu ne ki ma bokkal ndey ak baay, bu defee naka ci dul noonu ci Sénégal, may jël sama téléphone woo Bamba Cissé ne ko diw mi teguwul ci yoon, yoon dal ci kawam. Kon nag kooku nëbbalul ku nëbbalul ku mu bokkal ndey ak baay. Ouzin, defe naa ne du nëbbal koo xam ne xarit la. Xam nga nag nee nañu nit ki la muy gënee doomu aadama, loolu buy sangu ci toilette bi du ko dindi. Loolu mooy lan? Mooy jikko. Ousmane Sonko, jikko bi ko Yàlla mooñaale. Man de dama naan tey dañuy sant Yàlla. Man de wallahi azim, bu ma yeggee li may njëkk a def mooy julli ñaari rakka, tuubal suñu borom. Waaye nag ñi nga xam ne bon ñu naafiq yi fi nekkoon, taskatu yaakaar yi, waxkatu lu dëgg yi, toog fii attana toog ci plateau yi di tuumaal Ousmane Sonko tey, xanaa gàcce boobu tey war na leen a rey. Waaye nag ñooñu gàcce da leen, dañoo ruy gàcce naan ko. Ñooñu gàcce ba doon feebar, ba doon rey nit ñi, da leen dul jox sax maux de tête. Kon nag damay wax ne man de damay sant Yàlla ak patriote yépp ak sénégalais yi nga xam ne Ousmane Sonko mooy seen mbégte. Kon nag lii dañuy santaat Yàlla, xam ne rek ne wallaay Njaga Yàlla moo ko wax loo. Ndax tuumaal doomu jàmbur boo xam ne gor la. Ousmane tuumaal nañ ko ci Adji Sarr, Yàlla setal ko. Tuumaal nañ ko fi lu ne, Yàlla di ko setal. Kon nag lii il fallait que Yàlla wone boppam.
Nañu bàyyi jàmbur.
Parce que tuuma ay Fouta Tampi yooyu yëpp ci lañ bokk.
Waaw, xam nga man dama déglu Fouta Tampi la ma waxoon bu njëkk bi mu génnee. Ndax ku taxaw jàkkaarloog caatu Baye Ñas, wax ko naka ci nul noo, dégg naa ko nag mu naan tànkam day metti, ñaanalu ma ko ko. Ndax ña jullit laa. Dem naa Màkka te dama am ay doom. Ñaanalu ma ko lii ko dal, mais li ko dal lu ndaw la. Ndax li waral loolu, ku jàkkaarloog doomu seexal islam, nga wax ko wax ji mu ju rëy ji mu ko fi waxoon. Wallahi lazi la ilaha illa huwa, day guddee, day yàgg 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 yàgg, mais bu guddee fan Yàlla day alku balaa mooy dem. Ndax dafa nekkoon yaakaaru Sénégal. Te teewul ba caatu Baay Ñas génnee dina jigéen la, nañ ko jéggal. Waaye mën nga koo jéggal, mais Yàlla am na loo xam ne nag Yàlla da ciy wane boppam. Deuxième bi, dafa taxawoon fii waat ba pare. Li ma gën a metti tey bi may xoolaat vidéo yi, dafa waat ci Sëriñ Babacar, daal di ne su dul dëgg na ma Ousmane Sonko porte plainte. Man de suñ ma laajoon man tey dama koy plainte, te maa ngi wax procureur na yëkkati dossier boobu, nañ ko woolu ba xam ndax moom dafa amoon preuve ci Ousmane Sonko wala amul woon preuve ci Ousmane Sonko. Ndax génn na mu ne moom dañ ko doon wax loo rek muy wax, ñi ko doon wax loo ñuy wax nag xëy na moom mooy ki nga xam ne muusut. Waaye su muusoon, bu la nit ki ne kaay wax lu bon te nga xam ne lii dafa nekk loo xam ne lépp lu waay di wax léegi dootul nëbbatu, ndax 1000 ans day génn, buñ ko bëggee génne dañ koy génne, ndax monde sophistique lañ nekk, monde digital lañ nekk, lépp lu waay di wax na nga wax jàmm. Kon nag manaan mboolem lu mu mënta wax ak lu ko mënta dal ak ko patriote yi, ndax tollu woon na jëmme jamono boo xam ne Fatmata Ndiaye Fouta Tampi jooyloo woon na ay jigéen, jooyloo woon na ay góor, jooyloo woon na askanu Sénégal. Kon nag tey dañ naan Yàlla boobu tey mooy ñëw ci moom. Te tey man de dama naan wallahi lazim, Fatmata Ndiaye tey bu ko Ousmane Sonko taxawoon ne ko baal naa la, askanu Sénégal baaluñu ko it, Yàlla dinañu fayul, ndax daf ñoo tooñoon. Te mu nekk jigéen. Te Fatmata defe naa ne man su ma nee jàkk, xëy na miinu ma, mais doomam xam na ma. Doomam xam na ma, xam na ne du ma waxantu. Te li ma gën a li may wax nag mooy li Olof Njaay naan guy dina juri dëgg. Man saa yu ma nee damay génn wax ci moom, su ma xalaatee doomam yi, wan na ma yar, wan na ma teggin ca fa ñu nekkoon ñu daje fa, ma yërmande day ñëw ci Waaw, mooy prison.
prison daal. Ah, daf la fekkoon prison.
Moom fekk na ma prison. Mu nekk xale bu yaru nag, xale bu disponible, même bu xolam masaa jóg day ñëw toog ci sama wet. Bu ma nee maam, su ma ne ko muñal, lii lépp day jeex. Ba keroog biñ koy jugé, di ko yóbbu Tëngéej, maa taxaw di ko soulager. Kon nag boo juree waroo xas doomu jàmbur. Te dañ naan Fatmata Ndiaye moo yàq boppam. Fatmata moo toroxal boppam. Te lii ko dal nii, lii muy gis nii, wallahi lazim looloo gën a tuuti, ndax bu xooloon ne lii mu teg ci Ousmane Sonko, ku ko tegoon ci njabootam, waxuma la moom, askanam gépp dinañ jóg. Te am na ay mag, am na ay rakk, am na ay càmmiñ. Te jigéen dañ ni sutura, jigéen dañ ni yërmande, jigéen dañ ni boot, jigéen dañ ni roggandi. Kon nag bu la alalu àddina jaralee benn 500 000 bu ñu lay jox wala benn 1 million bu ñu lay jox, tax nga yàq gor, taxaw jooyloo askan, xas dëkkal gor fu mu dëkkul, wallahi lazim Yàlla du ko seetaan. Man nag maa ngi koy ñaanal tànkam bii muy wone, yal na Yàlla fëgg boppam, ndax ñun dañu naan ñu àtte bis bu ñu ko convoqué woon, Yàlla bu ko dara dal ba mu jàkkaarloo ak Sénégal, mu wax kan moo ko doon yebal ak kan moo ko doon jox xaalis ba tax mu jàkkaarloo ak Ousmane Sonko di ko tuumaal, di ko dëkkal fu mu dëkkut. Kon nag dañ ni procureur, fii dëgg moo fi nekk, parce que kii Ousmane Sonko protégé wul kenn de. Mais ñun patriotes yi aussi dootuñu protéger kenn. Te dootuñu mayeti kenn koo xam ne da ngay toog di wax ku sell ki nak ci nu dul noonu. Lu dul ñun li ñu koy ñaanal Yàlla, Yàlla na fi yàgg lool te wér. Yàlla may ko kattan bi li ñu bëgg ci moom, askanu Sénégal nam ma ko ci moom, Yàlla kattanal ñu ba ñu yóbbu ko fi nga xam ne moom lañ bëgg, muy 2029 mu jiite réew mi, nekk président de la
Kon daal Fouta Tampi daal, parce que Fouta Tampi Njaga Sekk bi la doon tudd di ci yëkkati yenn kàddu yi. Tey Njaga bu demee ba def ay aveu wala indi ay leeral ni moom Ousmane Sonko musul xam orientation sexuelle am, loolu dafay tekki ni Fouta Tampi benn la mu doon wax mën nañ jàpp ne amul, ndax nday mbili ba mu doon tuumaal kooku moo ko weddil boppam, seppi Ousmane Sonko teg ko fee. Kon daal da ngaa bëgg wax ni logique pour logique, moom bi doon tuumaal Ousmane Sonko na ko yoon topp.
Na ko yoon topp. Man dama ne logique pour logique, na ko yoon topp, parce que xam nga lan moo tax loolu war a jeex? Ousmane Sonko kilifa la. Ousmane Sonko autorité la.
Ousmane Sonko dafa jaboot parce que boo xoolee tey, Ousin, Ousmane Sonko ay boroomi bejjaaw ñoo xam ne mat nañ ko bàyyi, ñoo xam ne mat nañ ko nijaay, ñoo xam ne mat nañ ko grand frère. Tey buñ ko xoolee seeni rangoñ di laal seen dënn. Donc Ousmane Sonko, c'est à respecter ci Sénégal, ndax am na tey dëkk yu ne seewa am ku mel ne Ousmane Sonko te amuñu ko. Ñun nag Yàlla moo ñu ko tëggal, wàcceel ñu ko. Lii ñuy Yàlla jox mu mel ne ko am jamaa da nga koy denc. Ñun suñu jamaa la. Ousmane suñu jamaa la, te Ousmane dañoo mayatul doomu aadama buy génn nga koy wax lu doy ne tarfatal ay ne. Tey nag wane nañ ñun justice bi, wan nañ leen ne am ngeen liberté atte, am ngeen liberté ku nekkul ci yoon ngeen jëli ko, teg ko, corriger ko, teg ko li nga xamante ne moom la mérité. Kon nag Fatmata Ndiaye Fouta Tampi moom elle mérite que ñu convoqué ko. Li muy wax ni yépp di victimiser wu, baal leen maag, jéggal leen maag, li ngeen ma teg, on s'en fout de ça. Ndax bi mu ñu koy teg xalaatul woon loolu, te dafa taxaw waat ci diggu Sénégal ne barke Serigne Babacar, li may waxal Ousmane Sonko bu dul dëgg na ma Ousmane Sonko plainte. Léegi nag plainte boobu la ñu naan su ko Ousmane deful wala ay avocat am defuñu ko, ñun sénégalais yi dinañ dajaloo def pétition, moom ñu convoqué ko, mu wax ñu li mu tegoon ci Ousmane Sonko fan la ko jëlee ak lan moo ciy dëgg. Tey Njaga weddil na, weddil na, weddi teggi na tuuma. Mais li ñuy doy mooy nañu bàyyi wax yu ñaaw. Jigéen da nga daan dégg lu ñaaw sax nga defaraat ko ba mu baax, ndax xaalis pour la ñëpp bëgg xaalis. Ñun opposé wu nañ fii Macky Sall ba ñu tëdd ci kaso, ñii dee ci ñii, mais wax doo mës a dégg ku taxaw wax wax ju ñaaw ji Fatmata Ndiaye Fouta Tampi waxoon Ousmane Sonko, doo ko dégg. Amul. Kon nag tey xam na ne Ousmane, yaayu Ousmane a gën yaayam, baayu Ousmane a gën baayam, moom ay njabootu Ousmane a ko gën, ndax la mu leen la mu yéene woon tey Ousmane, loolu këpp na ci moom tey. Moom moo génn tey di baalu, di jooy, di naan liñ ma teg ak nañ ko teggeek, nañ ko def nii, nañ ko def naa. Wallaahi yàllay tey jii xale bu góor la, loo ko lebal lu boo koy lebal lu nee na doon lu baax, mais boo ko joxee kurpañ mu delloo la ko. Kon nag nañu xoolaat suñu bopp bu baax. Homme politique bu mu la jaral nga yàq doomu aadama. Man moom wax dëgg Yàlla aw ma virgule yërmande ci moom. Xam naa ne nag su ma paree njabootam googu ñëpp dinañ génn di ma saaga, mais xamuñu ne man luñ ma mën a wax lu nekk man loolu safuma, lijjantiwuma ko. Xam nga lu ma saf mooy que Yàlla toroxal na ko, parce que tey la mu waxoon dem nañ ba ñu ne xam ne du dëgg. Kon nag nit ki booy wax séddal ëllëg, ëllëg du añ du reer, mais lu ma ta sédd la. Loolu laa amoon lu may wax ci Fatmata Ndiaye Fouta Tampi.
Voilà, moom mi nga xamante ne moom mooy Fouta Tampi. Donc voilà, en tout cas mi ngi def ay vidéo di jooy boobu ba léegi, mais dafa am benn xibaar boo xam bala ñoo dem un peu ci.